Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Faamara nag ànde ak jaaxle ginnaaw bi ko Wolof Njaay waxee ni sama doom ji dafa gumba, tëx, muuma, laago. Waaye nag moom laa lay jaayee xam-xam bi nga xam ne moom nga bëgg a sàkku ci man, muy kàllaamay wolof yi nga bëgg a man. Boo noppee ngir takk sama doom ji, ma may la ko mu nekk sa soxna, noppi naa ngir jàngal la xam-xam bi ngay sàkku ci man. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko maam booy, noppi naa ngir nga may ma sa doom ji, noppi naa ngir nga may ma ko, ma yoral la ko, yiiral la ko, sàmmal la ko. Defuma ko nag ngir xam-xam bi may sàkku ci yow, déedéet, waaye loolu dama ko def te Yàlla rekk tax. Amaana nag mu tombeek njëg gi nga jàngalaale ma xam-xam, waaye lii may def génne naa ko ci njëg gi, dama ko def te Yàlla tax. Aadama Njaay ne cell ba yàgg, ne ko dégg naa la xale bi, xam naa kon bu ngoonee jàmm dañ daldi ànd ba ca buurub dëkk bi, ndax duñu def dara te du ko yëg. Ma waxtaan ak moom, xamal ko ne sama benn bu jigéen bi dama la ko bëgg a may. Saa boo dee wéyal sab yoon nag, bu la neexee nga yóbbu, bu la neexee nga bàyyi ko fi ba saa boo wàññeekoo nga jël yóbbaale. Waaye lu manti am, ngoon ak jàmm dinañu ànd ma waxtaan ci ak buur ba noppi. Faamara ne ko amul benn jafe-jafe. Magum dëkk daldi geesu doom ja, ne ko saa doom. Mu ne ko waaw saa baay. Mu ne ko laggal nga dem ca ndaala nga ragal ma ndox, may ma ma neexal saa biir. Noonu xale ba daldi jug taxaw, dox ak ay tànkam wan ginnaaw jotaay ba. Faamara moo ngi ne tekk di ko xool. Xale ba dem ba ca ndaala, tijji ko ak ay loxoom, tànq ca ndox ma, doxaat ba agsi sukk ci kanamu baayam, jox ko mu naan. Bi baayam naanee ba delloo ko pot bi, xale bi ne ko na rees ak jàmm saa baay, daldi delluwaat ca ndaala, tegaat pot bi, waññeekuwaat ñëw toog. Loolu nag jaaxal na Faamara ci li ko magum dëkk waxoon ci doomam ba mu gëm ko, ndax loolu la teg bëtam. Lan moo waral lépp jekki-jekk soppeeku, mel ne li magum dëkk waxoon ci doomam dara amu ci? Faamara nag jaaxle, boppam tëju, mu toog toog mënatu koo muñ. Mu ne ko waa maam, lan moo tax nga ne ma sa doom ji dafa tëx, gumba, muuma, laago? Wax ma ko ma teg ci sama bët ba ma gëm ko. Sa kàddu yooyu jekki-jekki rekk naxasaay ci man, may gis leneen. Magum dëkk ne ko kàddu yi naka la naxasaaye? Laaj ma, ma tontu la. Faamara ne ko danga ne ma sa doom ji dafa muuma, te nee nga ko sama doom, mu ne la naam baay. Kon sa doom ji muumawul, waaye tam taxul, ndax ba nga ko waxee sama doom, ay noppam moo la dégg, gémmiñam doog di la tontu. Magum dëkk daldi muñ, ne ko ndeysaan, danga di gone te ñàkk a dégg waxin. Faamara ne ko ana naka laay déggee waxin te lii nga wax leer nàññ wutee ak loolu li ma gis? Magum dëkk ne ko gis nga sama doom ji, li tax ma wax la dafa tëx, noot na noppam, noot jëmmam, ba lu mu santul noppam wala lu yoonam nekkul du ko jéem a diglu. Naam nopp amul kubéer, waaye bu toogee ci jotaay boo xam ne lañuy wax yoonam nekku ci, wala mu romb ay nit yuy wax te lañuy wax yoonam nekku ci, dina sàmm ay noppam ba wax ja du ci xam dara. Lii moo waral ma ne la sama doom ji dafa tax. Waaye tam gémmiñam gi yar naa ko ci mu sàmm ko. Lépp lu yoonam nekkul ak lum mënti doon ak kawe gum mënti am, bu ci yoonam nekkul du ci dugal kàddoom. Bu ñépp daje woon ci am pénc, mu toog ca seen biir, ñépp di waxtaan, ku nekk di wax ak sa moroom te boolewuñ ko ci waxtaan bi, du masa ñeppi gémmiñam bokk ci waxtaan bi.
Sama doom ji saa bu waxee wax daa jot, saa bu noppee noppi na fa noppi jotee. Lii moo waral ma ne la sama doom ji dafa muuma. Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: Cey maam, dégg naa la bu baax, waaye li ma jaaxal nag mooy lan moo waral kon nga ne ma dafa gumba, waaye tam dafa laago, te ba nga ko yónnee mu jug wutali ndaa la, gisuma ko muy moytu benn yoon. Kon kii ay bëtam la yor ba àgg ca ndaa la. Ba mu demee tam dox ak ay tànkam, jël na ay loxoom tijj ko tànq ñëw jox la, te loolu ku laago mënu ko. Lan moo waral nga wax ma loolu? Magum dëkk ne ko: Li tax ma wax la sama doom ji dafa gumba, du xool mukk luñ ko xoolloowul. Man mii nag di baayam maa ko tàggat ci loolu. Ndax nit boo leen toogee nga koy xool xool yu bari yi, bu la ràññee ci xool bi nga koy xool, lu ko gàllankoor rekk danaan yawa. Moo tax ma yar sama doom ji, bu toogee ci biiri nit na xool benn bërëb bu dara nekkul, wala mu yor boppam di xool boppam, waaye bu mu siggi mukk di xool nit ka ba mu koy jéppi, ndax xamul lan moo ko war a gàllankoor ca jotaay ba, te lu ko mën a gàllankoor danaan kii di ma xool xooli metti yi moom la. Lii nag moo waral ma yar sama doom ji ci mu tee ay gëtam ba lu nekkul farata bu mu ko xool. Lii ya waral ma ne la sama doom ji dafa silmaxa. Faamara ne cell, ne ko: Dégg naa dëgg maam booy. Waa nag ana lan moo waral nga ne ma dafa laago, te laago gi tam dama ko gis, ndax ba ñu toogee ba tey benn palaas la toog, yëngatuwul benn yoon, lu dul danga ko yónni mu dox ak ay tànkam. Magum dëkk ne ko: Waaw, as ndaw ak yaroom ñoo ngi koy ràññatlee ci jëmmam. Bu doxinam teeyee, waxinam teey, mu ànd ak dal, ñépp seedeel ko ak yar. Li ci des mooy jëflante ak moom, xam ay jikkoom. Te sama doom ji yar naa ko ci loolu. Te nag jotaay fu mu xatee, ña bokk jotaay ba ñoo yemul. Ndax bu ma defaree toogaay, ka nga dendal defar toogaay, kooku ka mu dendal defar toogaay, bu yàggee suñu toogaay yaatu, jotaay ba xat. Li tax ma yar sama doom, fu mu manti toog benn palaas lay toog ba noppi ne tekk ànd ak dal. Ay moroomam buñ fa nekkee toog ni mu toogee, jotaay boobu du masa xat. Mën nañoo toog ba jug te kenn du jàmbat jotaay bu xat wala ab tàngoor. Waaye fu jotaay xatee rekk ña fa nekk yemul. Te sama doom ji yar naa ko yarin boo xam ne bu toogee ci jotaay ay cëram damm, mu laago ba na mu toogee du ko mën a soppi tànk mbooloo ma tasul. Noonu la magum dëkk leeralee lu bari xale boobu di Faamara. Faamara tam am mbégte lool, ndax noppi woon na ngir denc xale bi, jàppoon ne loolu ay nattu la yu nekk ci wérgu yaramam. Waaye nag ginnaaw lépp leer ci boppam, xam na ne xale bi dara jotu ko, waaye loolu ñu ko wax ci xale bi ay jikkoom la. Faamara nag gën a am mbégte ci doomi magum dëkk boobu nekk soxnaam. Noonu la Faamara wéyalee ak dundam, moom ak magum dëkk ba. Noonu lañu yendoo ca bis boobu ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, waxtu bi ker gi di sedd, jant bi di tàggoo. Ca waxtu boobu la Wolof Njaay ànd ak Faamara dem fekk ji buur ca pénc ma. Ba ñu àggee, ñoo ngi fekk buur toog ci gàngunaayam, lenn ca dag ya wër ko, lenn ca magum dëkk ya tam toogoon ca pénc ma di waxtaan ak moom. Aadama Njaay bi mu agsee ca jotaay ba, daldi nuyoo, buur fay ko. Bi ñu toogee ab diir, magum dëkk ne ko: "Ah buur, soxla la de moo waral ma tàbbi ci sa pénc mi." Buur ne ko: "Yow, soxla boo am waxtu bi ñu fajal la ko, ndax nag am na lu weesu sama digganteeg yow, lu warul woon a xew sama digganteeg yow, te lu mu jar ngir nga baal ma ko dinaa ko def." Magum dëkk di Wolof Njaay ne cell ba yàgg, ne ko: "Ndoxandéem bi Ñëw fi démb, tax ba reyuñu ma, waaye tam tax ba ñu sargal ma loo xam ne mësuma koo am ci sa nguur gi. Ndoxandéem bi kat dama bëgg teraanga bu rëy dox sama digganteeg moom, ndax gisuma dara lu ma ko mën a fayee ci dimbali gi ma dimbali démb ba sama bakkan rotul. Buur ne ko ndoxandéem bi loo ko fayee doyul, manit lu ma ko fayee doyul. Li ma metti ci moom kay lenn képp la, mooy taamu gi mu taamu dëkk sa kër bàyyi sama kër, ndax amoon naa yéene mu dëkk ak man, ma koy teral saa bu set ba dootul bëgg a génn dëkk bi, ndax moo tax reyuma la. Magum dëkk dal ne ko buur, foofu laay daggee sa kàddu, ndax kat sama doom ji nga xam ne mooy doomi mag, ñépp bëgg ko, waa dëkk bi ku nekk bëgg ko def soxna. Ma natt ay jikko yu bari tam, waaye gisuma kenn ci ñoom ku yor jikko bu mën a denc sama doom ji. Ba ci sa jegeñaale bi di Paate ñëw na ñaan si ma sama doom, waaye jikko yi may wër ngir maye sama doom gisuma ko ci kenn ci waa dëkk bi. Yàlla nag def na ko ma gis ko ci ab ndoxandeem, ndoxandeem bu ma ji teraanga, waaye tam ndoxandeem boo xam ne laataa ma koy wax waxi may, natt naa ko ci biir may gi, wax ko ay jikko yu lëndëmal am xelam ba mu noppi ngir nangu sama doom ji mu nekk soxnaam te Yàlla rekk tax. Buur ne ko ana kooku kan la? Magum dëkk ne ko gone gi ma dendal di Faamara, nekk ndoxandeem mi fi ñëw démb. Naam diggante démb ak tey nag xam fi jukkoy nit yombul, waaye man nekk naa mag moo xam ne ku ma yendool wala ma fanaan ak moom dinaa xam say jikko, ndax nag jikko ak boroom pax lu ko boroom nëbbu yàgg-yàgg mu feeñ. Waaye man ku ma yendool wala ma fanaan ak yow, noo manti def ma xam say jikko. Ba tax na daal gone gi jikkoom doy na ma ci ma jël sama doom ji may ko ko. Li ya waral sama tànk ak moom ci pénc mi, ma ne naa la ko wax yow miy buuru dëkk bi bala ma ciy jël benn ndogal. Ci noonu buur Saafaando ne cell ba yàgg, ne ko ah magum dëkk, bëgguma di wuute ak yow ci ay kàddu, waaye nag lii ngay bëgg a def dafa tembare torop. Li nga wax tam xam naa ko bu baax a baax, ndax ci sa kanam laa juddoo te it ci sa keppaar laa yaroo. Xam naa ne koo yendool wala nga fanaan ak moom dinga xam ci moom lu bare bari, waaye nag nekkul ne ñépp la. Ba tax na daal ñu jiital yàgg tuuti, bàyyi xale bi dund ak ñun, xam lan moo ko tax a jug, fan la jëm, xamaale ay mbokkam, waaye tam xam li ëpp solo ci moom muy ay jikkoom, ndax jikko ak boroom pax moo leen di tàggale. Magum dëkk ne cell ba yàgg, ne ko dégg naa la buur, yow moom yaay sunu kilifa, loo wax noonu la. Segam nag lii nga gis noppi naa ci ngir ànd ci ak yow, waaye man moom am naa wóolute ci gone gi di Faamara. Buur ne ko am nga wóolute ci moom, man it am naa yaakaar ci moom, waaye nañu jiital yàgg nekk ak moom ba ci kanam. Magum dëkk ne ko baax na. Buurub dëkk bi di buur Saafaando laaj Faamara ana lan moo waraloon yoonam ak fan la jëm ba agsi ci seen dëkk ba. Faamara tam tontu ko li mu tontu woon magum dëkk, xamal ko dëkk ya mu jóge ak dëkk yi mu jaar, xam-xam bi muy sàkku ba ni mu agsee ca dëkk ba. Buur tam ci la ko wax ne yow ana yan façon xam-xam nga jàng ci sa yoon bi? Faamara limal ko ay xam-xam yu bari ba tudd ci xam-xamu def miracle. Bi mu waxee loolu buur ne ko tegal foofu sa baaraam, ne ko yow xale bi man nga def ay miracle, soppi dara wala seet dara xam ko. Faamara ne ko loolu laa gën a man ci xam-xam yi ma jàng. Buur daan ne ah yow de Yàlla la wommat ba nga tàbb sama dëkk bi. Faamara ne ko ana lan moo waral nga wax loolu? Buur ne ko dama xam ne damay xëy suba ba ngoon di wut boroom xam-xam bu ma teg sama wet boole ko ci sama nguur, ndax nag Yor naa jege ñaale, waaye ay xalaat rekk la may jariñ. Sama dëkk bi bari na ay nit, waaye amul kenn ku ci am xam-xam, mën a seet, mën a xam lu ñëwagul, wala mën a def ay miracle. Ñépp dégg nañu làkk, làkk bu dul làkk jinne mën nañ koo làkk. Wolof lu mu xóot xóot, xale bi gën a ndaw gën la ko man. Waaye daal boroom xam-xam moo amul ci dëkk bi. Ba ci magum dëkk bii di Wolof Njaay, amul xam-xam bi nga xam ne man moom laa soxla. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Buur, kon de man womatub Yàlla laa, lii moo ma tàbbal ci sa dëkk bi. Ndax bi ma jugee ba jub sa dëkk bi, dégg naa wax ju nekk ci sa dëkk bi. Taxoon na nag ma nar a teggi sa dëkk bi, waaye li ma jaarloo ci dëkk bi njëkkate xaw ma ko. Njëkkate yow danga soxla ku mel na man, lii moo waral ma tàbbu ci sa dëkk bi. Noppi naa tam ngir jàppale la, liggéey ak yow, ndax am naa cawarte loolu liggéey ak buur bu mel na yow, surtout ci wàllum xam-xam bi nga xam ne maa ko jàng ba man ko. Kon bu ma ci fayee ko jariñoo ko, dina ma jig, te barke gi ma ci yaakaar am naa ko ci. Buur Saafaando ne ko: Xale bi, yow sax, ana yan façon miracle nga ñu mën a wan ci jotaay bii ñu toog ngir ma natt sa xam-xam? Faamara ne ko: Man de damay wax ak ñannaaw yi, damay wax ak boroom ñeenti tànk yi. Bépp mala buy noyyi ci kaw suuf mën naa communiquer ak moom. Ñoom ñi toog ci pénc mi ñépp jaaxle. Buur Saafaando dal ne ko: Xale bi, nga ne yow mën ngaa wax ak ñanaaw yi, mën a wax ak boroom ñeenti tànk yi? Faamara ne ko: Lépp lu Yàlla bind mën naa waxtaan ak moom. Ci noonu ñu dégg benn baaxoñ bu sab ci kaw garab gi. Faamara dal ne ko: Seede Yàlla. Dal ne ko: Déggal baaxoñ bi lu muy wax. Buur ne ko: Baaxoñ bi sab léegi, danga xam li mu wax? Faamara ne ko: Baaxoñ bi nee na la, yow lay waxal waaye déggoo ko. Nee na la man mii xale laa boo war a jàpp tama bañ laa rëcc. Ndax boo ma jàppee, jàpp nga boroom xam-xam, waaye boo ma bàyyee ma dem, bàyyi nga boroom xam-xam. Buur Saafaando ba mu demee bay tontu, baaxoñ bi daldi sabaat. Buur ne ko: Waaw, baaxoñ bi sabaat na, ana lan la waxati? Faamara ne ko: Baaxoñ bi nee na lii may wax dëgg gu wér la, te moom moo ko mën a seede, waaye li ko metti mooy moo ngi wax ak yow, waaye li muy wax mënoo ko dégg. Buur Saafaando dem bay waxaat ak Faamara, baaxoñ bi daldi sabaat. Buur dal ne: Waaw, baaxoñ bi sabaat na di. Moom sabam yu bari yi sax kañ la ko tàmbali? Lii de mësul am. Faamara ne ko: Baaxoñ bi dafa bokk ci suñu waxtaan bi, ndax seede la ci suñu waxtaan bi. Te baaxoñ bi daf may wax li nga may bëgg a laaj ngir ma wax la ko ba nga xam ne am naa xam-xamu wax ak ñoom. Ndax baaxoñ bi nee na bi ngay bëgg a wax, yaa ngi may bëgg a laaj ana lan moo la gën a metti ci sa àddina. Buur ne bëreet ne ko: Xale bi, kan moo la wax loolu? Maa ngi waat ci sama goño baay. Loolu laa demoon bala koy laaj, lan moo ma gën a metti sama àddina, pour boo ko waxee rek ma xam ne xam-xam bi ngay wax dëgg la. Far baaxoñ bi sab dagg sama wax ji, waaye yow nga wax ak man, wax ma li ma loon la bëgg a laaj. Ña fekkee jotaay ba ànd ak jaaxle, ñenn ñaa ngay wokkante naan: Ah, xale bii de kon Yàlla may na ko. Bu dee buur Saafaando li mu wax dëgg la, li mu xalaat ba koy bëgg a laaj moom la xale bi dagg ne ko lii nga xalaat te lii nga may bëgg a laaj te buur waxagu ko. Ah, xale bi kon Yàlla may na ko. Nes tuuti baaxoñ ba sabati, ñépp ne tekk di xool Faamara, di ko xool bëti yow lañuy diglu lan la baaxoñ bi waxati. Faamara dal ne buur Saafaando: Dégg nga li baaxoñ bi waxati? Buur ne ko: Déedéet, ñun kay dégguñu ko, ay sab képp lañuy dégg. Yow mi xam nag lan la wax, yaa ñu koy wax ñu xam ko. Faamara ne ko: Bii yoon baaxooñ bi man lay waxal. Baaxooñ bi daf may xibaar li la gën a metti ci sa àddina. Ndax baaxooñ bi nee na li la gën a metti mooy sa ndey ak sa baay bi nga xam ne génn nañu àddina, bokk benn guddi gu ñu àndandoo génn àddina ci benn néeg bu loon tàkk ci dëkk bi. Buur ne bëreet, ñoom ñépp nag ñu jaaxle.
Ndax lii Faamara wax mooy li am ci deewug bàyyi buur ak yaayu buur. Buur Saafaando ne bëret ci gàngunaay bi, ne ko: "Billaay xale bi, yaa bari xam-xam, ndax lii nga wax ci sama ndey ak sama baay, loolu mooy li am. Seen dee gi moo ma gën a metti ci sama dund, waaye nii nga wax ne noonu lañu deewee, noonu lañu deewee. Li tax ma gëm sa xam-xam nag, fekkee woo ko, te loolu moo jiitu sag juddu. Kon boo ko xamee, am na lu la Yàlla xamal. Te sama dëkk bi itam, ñi ci xam loolu bariwul, te ñi ko xam duñ ko nettali, ndax yereewuma leen nettali. Kon fii lu fi waay xam, xam-xamam la ko xamee, waaye nekkul luñ ko xamal." Baaxoñ bi daldi sabaat. Buur Saafaando ne ko: "Gone gi, baaxoñ bi sabati na, ana lan la waxati?" Faamara ne ko: "Baaxoñ bi ba tey man lay waxal, di ma jox ay xibaar, ndax baaxoñ bi nee na sa yaay ak sa baay bi dëddu nekk lu la metti, waaye nga boole ci ak ngëm akuk nangu, moo tax Yàlla fay la ko ci sa ñaari doom yi nga am te ñu nekk ay seex, nekk góor ak jigéen. Nga tuddee kenn ki sa baay muy Aadama, nga tuddee kenn ki sa yaay muy Awa. Ñoom ñaar ñooñu nag nekk nañu mbégte ci yow, te bokk na li wàññi nattu bi la Yàlla teg ci anam bi mu reyee sa yaay. Waaye ñaar ñooñu fonk nga leen fonkeel goo xam ne lu leen xoos wala lu leen xuri, la leen def jëf jooju ak lu mënti doon, moo xam xeer la wala pont wala nit, dinga ko teg ay mettit." Buur daldi reetaan ne ko: "Yow, ndax noppi nga ngir liggéey ak man?" Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Waaw, noppi naa ngir liggéey ak yow de, ci kaw ñu waxtaan ba déggoo." Buur ne ko: "Loo bëgg Yàlla na jàmm. Xam-xam bii ma gis ci yow, man naa liggéey ak yow rekk. Waxal loo bëgg." Faamara ne ko: "Buur Saafaando, man moom ñett rekk laa soxla ngir liggéey ak yow, te ñaar yi sa njariñ la, benn bi njariñu Wolof Njaay mii la, di sama maam mi ma nekk këram." Buur ne ko: "Maa ngi lay diglu." Faamara ne ko: "Sama liggéey ak yow, dama bëgg rëbb bokk ci, ma nekk sa rëbbukat, ndax man sama waajur bu góor dafa génn àddina, bàyyi ma ak benn ndono muy rëbb, ndax moom loolu la laan liggéey ak buur yi mu jëflanteel. Fital gi ma ràngoo, xam ne ku ma gis gis ma ak moom, foo ko fekk soriwuma fa, fu mu nekk maa ko fa teg." Noonu Faamara wékk fital gi, teg ko ci kanamu buur, ne ko: "Sama fital gi laa dondoo ci sama baay, te sama baay ba ma koy jox dane ma ma wéyal ab liggéeyam, dond ko ci rëbb gi, buur bu ma jëflanteel ma nekk ab rëbbkatam. Ba tax na daal liggéey bi may liggéey ak yow, bëgg naa cee feeñal sama ndono baay, di la rëbbal, ñu lay toggal ngay lekk." Buur ne ko: "Ànd naa ak yow ci boobu, ndax loolu sama njariñ la, awma ci benn jafe-jafe." Faamara ne ko: "Ñaareel bi mooy man buur bu may jëflanteel damay nekk jegeñaaleem bi gën a sës ci moom, ndax man Faamara am naa xam-xam bu ma ko mën a dolli, am naa it am xel bu ma ko mën a dolli, waaye nag bëgguma di nekk ñaareelu jegeñaale wala ñetteelu jegeñaale. Buur bu may liggéeyal dama bëgg nekk jegeñaaleem bi njëkk, nekk première jegeñaaleem, mu teg ma fu mu tegul kenn." Buur Saafaando daldi geesu jegeñaale bi mu nekkaloon, ne ko: "Ah Paate, yàgg nañu lool, féete nga ma fu nekk, waaye nag nga baal ma. Xale bi, xam-xam bi ma gis ci moom gisuma ko ci kenn, te yàgg naa wër boroom xam-xam, mësuma koo am, ndax nit ñi dañuy daw sama dëkk bi. Kon tey bu ma Yàlla indilee ku mel ne xale bi, dinaa ko téye sama 15 loxo. Lépp lu ma wax ngir ànd ak man liggéey, dinaa ci ànd ak moom. Démb nag sa àtte ba, xale bi wan na ni moo la ëpp xel. Naam nag jàmbaar nga te féete nga ma fu nekk, waaye àtte ba nga naroon a àtte ba ñu naroon a rey magum dëkk, xale bi moo ko àtte ba reyuñu magum dëkk. Kon dëgg gi ca àtte ba moo ko feeñal. Kon bu dee ak amum xel, xale bi mën naa wax ne rawoo ko. Kon mën na ma dolli ay xalaat, mën na ma jariñ ci xam-xamam. Yow nag duma la wàcc, ndax sama àndandoo démb nga.
Waaye dinaa la def sama ñaareelu jegeñaale. Paate ne cell, xar kanam nga soppeeku, bët ya xonk curu, ku ko xool xam ne kii kat mer na. Paate ne cell ba yàgg, ne ko: "Ah, bu dee loolu nga gis, defal li la sa xalaat jox, ndax kat yaay buuru dëkk bi te waxi buur waaw la sant, loo def noonu la." Ba mu waxee loolu daldi noppi. Buur ne ko: "Jërëjëf, kàddu yii de laa doon xaar ci sa jëmm ji, ndax duma bëgg dara mu des ci yow nga ma koy xañ." Buur daldi xool Faamara ne ko: "Ñetteel bi lan la?" Faamara ne ko: "Ñaar yi moo nekk noonu te ñaar yépp sa njariñ la. Ñetteel bi nag njariñu maam Aadama la, ndax man dama bëgg bu ma yendoo ak yow ba ngoon ma ñibbi kër maam Aadama, ndax fa laa bëgg di dëkk. Suñu maam ji nag di Wolof Njaay laa bëgg këram gi nga xam ne fa laa bëgg a dëkk en tant que jege ñaale buur. Nga defar kër ga ba kër gi nekk kër gu rafet, xam ne dëkk bi bu weesoo sa pale bi, këru Wolof Njaay mooy nekk kër gi dàq ci dëkk bi. Wala sax nga defar ko defar boo xam ne ñenn ñi dañ naan kër Wolof Njaay moo dàq sa pale bi, ñenn ñi naan sa pale bi moo dàq kër Wolof Njaay. Bëgg naa daal mu taaru ba am ak werante ci ñaari kër yi ban moo dàq. Lii nag boo ma ko defalee, laneen loo ma defalaat neexal la, waaye nag fay nga ma payoor gi ma war a nekkee ak yow, liggéey ak yow." Buur ne cell ba yàgg, ne ko: "Bu dee loolu dong amul benn jafe-jafe. Subaak jàmm dinaa sant samay liggéeykat, dinañu liggéey kër Wolof Njaay lu toll ci benn weer, liggéey ko liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne amaana sax mooy dàq sama bos, ndax yow loo ma ñaan ngir nekk ak man, liggéey ak man ci xam-xam bi la Yàlla dénk, pare naa pour def ko." Buur Saafaando daldi geesu Wolof Njaay ne ko: "Wax ji ma la waxoon ne la xale bi nañ bàyyi ba ci kanam ñu doog di ko may sa doom ji, génn naa ci wax jooju. Xale bi na xool bis bu ko neex ñu may ko sa doom ji, wala nga tànn bis bu la neex nga may ko sa doom ji. Boo leen yeexee tuuti, man may tànn bis bu ma neex ma may ko sa doom ji." Faamara daldi muñ ne ko: "Amul jafe-jafe buur, li nga njëkkoon a wax mooy dëgg te bëgguma nga génn ci. Bàyyi leen ba ci kanam ñu jiital yàgg tuuti ma jëflante ak yow, nga xam may kan, xam samay jikko. Bu loolu amee nag ngeen doog di ma may ndaw si." Buur daal ne ko: "Lii rekk dafay wane ni ay jikko yu rafet nga yor, ndax wóolu sa bopp ak xam sa bopp moo tax nga nangoo xaar ñu sayti say jikko doog di la may ndaw si. Waaye nag xamal ni noo ko bëggee noonu lañ koy defee." Faamara ne ko: "Jërëjëf." Bi ñu waxtaanee ab diir, magum dëkk tàggatoo ak buur, ànd ak Faamara. Waxtu bi nga xam ne commencé naa guddi ndax timis gi dugg si na, noonu lañu àndee jóge ca pénc ma dellu ca kër ga. Faamara tam nekk na jegeñaale buur, di waajal bu ñu fanaanee ba xëy suba mu tàmbali liggéeyam ak buur, commencé di ko rëbbal ak di nekk ca wetam. Ca waxtu boobu Paate mi nga xam ne moo nekkoon jegeñaale buur ànd na ak xol bu jeex ak yaakaar bu tas, mer loolu ci ni buur doxalee ca seen jotaay ba, ndax moo nekkoon jegeñaale bi gën a jege buur, daan lekk ca alal ji lu bari, ñépp jox ko cër. Ñu xëy xëy buur ne ko: "Wàccee naa la, yaay sama ñaareelu jegeñaale. Xale bi di Faamara moo gën a dal samam xel, mooy sama première jegeñaale." Loolu nag tax na mu mere buur mer gu amul yamukaay, mere Faamara mer gu amul yamukaay, mere Wolof Njaay mer gu amul yamukaay. Bis boobu ca guddi bi buur delloo ca pale ba ànd ak moom, tuuti la toog ca pale ba, génn ca pénc ma, toog ca garab ga moom dong ndax mer gi mu àndal. Moo nga toog jël ay loxoom di raay ci suuf te naan: "Buur lii mu ma def dina wex ci moom xat. Xale bi xawma kan Waaye même bu ma dee ko rey, du dond sama palaas, ndax li ma liggéey ba tollu fii ak buur, du ma nangu kenn jëflante ak buur lu tolloog 2 fan képp di ko nangu ci samay loxo. Moo ngi wax loolu ànd ak mer di rëdd ca suuf ba ay ronqooñam di tuuru. Bi muy wax ba yàgg, am ku jekki-jekk waxee ci ginnaawam ne ko: "Loolu de dëgg la te ànd naa ci ak yow." Paate ànd ak fitna bi mu déggee kàddu gi ci ginnaawam. Noonu mu geesu jàkkaarloo kenn ci magu dëkk ya, ki nga xam ne bu Wolof Njaay génnoon àddina, moom mooy nekk magum dëkk ba. Paate dal ne ko: "Ah, Baay Tam, danga dégg sama kàddu yee?" Baay Tam ne ko: "Dégg naa sa kàddu yi, Paate, te it dëgg gu wér la." Noonu mag ma ñëw toog ci kanamu Paate ne ko: "Gis nga buur Saafaandu dafa jox nopp Wolof Njaay joxin goo xam ne dafa ëpp, ba lu Wolof Njaay indi teg ci kanamam mu gëm ko. Li ya taxoon ma bëggoon nga àtte ko àtte bu jaarut yoon ba ñu rey ko. Xale bi nag moo ko dimbali. Naam, xale bi xam na dara ndax wane na ay miracle, waaye wurul tax benn yoon ñu ànd ci mu liggéey ak buur. Li ma ci gën a metti nag mooy buur Saafaando, yow mi liggéey ak moom ba mu tàmbalee nguuram ga di fondement ba lépp taxaw, mu lay wàccee di yégal koo xam ne defagul dara ci dëkk bi lu dul dafee wane ay miracle. Lii nag boo ko nangoo, ma xam ne amoo fulla, amoo fayda, te it amoo fit, yaa gën a tàppet ci dëkk bi." Noonu Paate daldi siggi ne ko: "Magum dëkk, man yow yaay sama magum dëkk. Waa dëkk bi yépp Wolof Njaay mooy seen magum dëkk, mais bu ma sañoon démb lañ koy rey, ndax xam naa bu fi yàggee tuuti, moom bu jëlul sama place nekk magum dëkk bi, dina indi keneen mu nekk magum dëkk bi, te li ma loon bañ moo ngi commencé am. Gis nga xale bi, xawma lan la sekk ak maam Wolof Njaay, waaye loxo Wolof Njaay génnul ci ñëwinam ci dëkk bi, ndax sunu dëkk bi fexe naa ba mu am fitna ba kenn du tukki di fi jaar, ba buur di gis keneen ku jël sama place. Ñuy tukki ñépp dañuy teggi dëkk bi. Waaye nag xale bi, li tax mu am fitu dugg ci dëkk bi, Wolof Njaay mi bokk na ci ñi ko ngemb, te lool dinaa ko topp." Baay Tam ne ko: "Paate, man li ngay wax ni yépp waxuma ko. Li gën a am fulla, gën a am fayda, nekk li la war mooy nga def ay pexe, nga def ay pexe ba buur rendi Wolof Njaay, ndax bu ko reyul kat, maa ngi gis sag wàcc ci wetug buur. Buur nag bu ko reyee, man dinaa nekk magum dëkk, te it dinaa la teg ca kaw, di la yëkkati saa bu set ba sa place doo fa masa wàcc. Waaye xale bi itam commencé nangu sa place, nga gaawantu gaaw def ay pexe ba buur rey ko. Lu ko moy dinga ñàkk sa place, ndax buur bu la defee ñaareelu jege ñaale, bu ñu demee tuuti ba xale bi gën koo wan leneen, boo moytuwul dina bàyyi ànd ak yow di ànd ak xale bi képp." Paate ne cell ba yàgg ne ko: "Dégg naa say xalaat, yow Baay Tamsiir. Sa xalaat yi tam dinaa ko topp te dinaa ko jëfe. Maam Wolof Njaay dina dee ba li nga bëgg nga am ko. Waaye tam xale bii samay pexe xajul ci moom. Matuma am xëy, waxuma la gontu ba ñuy wax waxi fanaan. Bu ma yeewee fitna ci kawam, du yàgg dara ñu tàggale boppam ak baatam. Baay Tam daldi muñ ne ko: "Paate, kon jot nañu yee fitna. Loo soxla ci xalaat rekk wax ma, ma xelal la." Ñu yee fitna ju baree bari, xëpp ko ci kaw Wolof Njaay ak xale bi. Buur bu naree dëgër bopp, ñu boole ko ci rey ko, dondu nguur gi. Paate daldi muuñ ne ko: "Waxi mag daal jalum mus la sulli gis. Yàgg nga ma wax buur bi amul ngor, nañu ànd nga rey ko, nga fal ma buur, nga continuer nekk sama jegeñaale. Waaye man ma dawal ngor ne buur bi ngor la ma ji, ba tax na sa wax yooyu gëmuma ko. Waaye nag tey yey nga ma, xam naa ne tey li nga ma waxoon ci buur Saafaando lépp dëgg la." Baay Tam ne ko: "Nañu teg fii sunu baaraam ba dajewaat faneen, ndax wax ji du waxu fii te ci péncim buur lañu nekk."
Dinañu gën a yaatal, gën a waxtaan, teg ay pexe, jëlee fi Wolof Njaay, jëlee fi xale bi. Xale bi sax dama ko jëlalaale ndax moom xale la, nekkul jafe-jafe. Ki ñu gën a yitteel dëggantaan mooy buuru dëkk bi, ñu fexe ba wàccee ko. Nga donn nguur gi, ma nekk sa jegeñaale, wala man ma donn nguur gi, nga nekk sama jegeñaale. Paate ne ko loolu amul benn jafe-jafe. Ba baneen yoon ñu gën a yaatal. Noonu la Paate tàggatoo ak Baay Tam. Baay Tam bàyyeekoo ca pénc ma, daldi dellu ca këram. Paate tam bàyyeekoo ca pénc ma, dellu ca kër buur, ca pale ba, ngir jege buur nag, di ko man di neexal ngir mën a gañewaat palaasam. Noonu lañu wéyalee seen guddi googu.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Waa dëkk boobu di dëkku Fitna, ginnaaw ñu wéyal seenug dund, Faamara bu guddi jotee mu ñibbi ci maam Aadama di Wolof Njaay, di waxtaan ak moom ba xaajub guddi, di jàng ci moom lu bari. Bu demee ci néegam tëdd, yore xalamam, di xalam ci am xelam ci baat yi mu jàng. Bu fanaanee ba xëy suba, tàggu maam Wolof Njaay, dem ca kër buur, tàggu ko, dugg ci àll bi, dem rëbbal ko li mu war a togg ci journée bi yépp. Bu noppee ñëw ca pale ba, jege buur, di waxtaan ak moom ak di ko jox ay xalaat yu baax ngir dëkkam bi gën a naat. Ànd ak loolu lépp nag, moo ngi lal ay pexe ngir xool yan yoon lay jaar ba teg ci nguur gi loxo, ndax loolu mooy li ko yëkkati. Waaye dem yooyu muy dem ci àll bi waxtuk suba gu nekk ngir rëbbal buur lu mu togg. Ginnaaw mu nekk ca dëkk ba lu tollu ci 15 fan, ci fukkeelu fan bi ak juróom dafa duggoon ci àll bi waxtuk suba di rëbbal buur. Waxtu boobu nekkoon waxtuk fajar tell, àll bi lëndëm ndax jant bi génnagul. Bi mu doxee ci àll bi, ràngoo fitalam, dox ba yàgg, mu dégg benn kàddu gu ko woo. Kàddu gi nag xàmmee na ko, waaye xamul kan la. Noonu mu geesu, gisul kenn. Mu xool ndeyjoor, càmmooñ, kanam ak ginnaaw, gisul kenn. Mu ne: "Cey njuuma yi, kàddu gi ma woo de xàmme naa ko, waaye leer na ma nàññ kàddu kenn ci ñi ma jot a waxal la jël, bëgg ma cee jommal. Yem leen, man njuuma duma jommal." Daldi wéyal ab yoonam. Bi mu doxee ab diir, kàddu gi dellu ko woowaat. Faamara taxawati. Faamara geesu kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ, ba tey taxul mu gis kenn. Faamara dal ne: "Naa ko bàyyi muy woote, bu wootee ba sonn dina bàyyi." Mu continuer ab yoonam. Bi mu doxaatee ab diir, kàddu gi ko woowoon dellu ko woowaat. Faamara nag daldi taxaw.
Ne xawma kan moo may woo, xawma rab la, xawma nit la, xawma jinne la. Waaye nag dinga génn ma gis la, ma dog di wéyal sama yoon. Waaye duma wéyal sama yoon mukk te gisantewuma ak yow. Ci noonu mu dégg benn reetaan ci wetuk ndeyjooram. Faamara daldi geesu wet googu, jàkkaarloo ak Paate mi nga xam ne mooy ñaareelu jegeñaale buur. Paate daldi reetaan ba kekku. Faamara tam daldi reetaan ne ko: "Ah Paate, lii nga def nii, ana lan nga ci jublu?" Paate ne ko: "Doon natt sag fit rekk ak di xool sag fit fan la toll." Faamara daldi muuñ ne ko: "Bëgg naa nga xam ne mbooleem ku ma maaseel jamono ba ñu tegee fit di ko jaay, kenn rekk wuti woon njëg gi ñëw jënd ko, muy sama jëmm ji. Fit benn la woon ci àddina tamaa ko jël. Fit benn dég la woon ci àddina tamaa ko naan. Fit benn garab la woon ci àddina tamaa ko lekk. Bu dee bëgg ngaa gisante ak fit, di xool fit mu lay xool seeni bët ñeente, boo nee jàkk sama xar kanam gi, ne jàkk sama jëmm ji, dinga xam xel ne janoo nga ak fit." Paate ne ko: "Yaa ngi may jaay sañ-sañ, yaa ngi may jaay fit, yaa ngi may jaay kàttan. Kon xam nga lan moo waral ma daje ak yow ci àll bi waxtu bii. Lenn nag bëgg naa nga xam ko: samay pexe moytul ma jëmale ko ci sa kaw. Daw nag ca ba ngay ami tànk. Dama laa yërëm ndax xale nga, dama laa bëgg it ndax xale nga bu am njariñ ci àddina. Ba tax na nag ma bëgg nga jël li nga am ak li nga amul, nga wéyal sab yoon, te nga bàyyi ma ma continuer sama liggéey ak buur bii di buur Saafaandu. Ndax sama palaas bii kat sama bakkan laa ci teg, ku ma ko nar a xañ ma sàkkal la pexe." Faamara daldi reetaan ba kekku ne ko: "Paate, segam mag mu toll ne yow yaa dese ay pexe ba may sàkkal man xale bu ndaw bii ay pexe, sàkkantu mag man xale bii nga xam ne tollu naa ci sama ndaw, toll ci sama digg àddina. Baa xam nga ne lu sa xel mii xelli ci ay pexe, samam xel dina ko naan ci ay pexe. Yoroo dara lu ma mën a jommal." Paate ne ko: "Faamara, màggetum golo yor na njàpp bu mu mën a jommalee ab xaj." Faamara ne ko: "Paate, nànk-nànk mooy jàpp golo boobu ci ab ñaay." Paate ne ko: "Duma fi nekk di wax ak yow di la jox, ngay wax ak man di ma jox. Wéyalal sab yoon, ma dem sama yoon, nu golo xam bootee doomam." Waaye nag Faamara, comme que am na lu mu jàng ci Wolof Njaay te moom la nekk di natt ba tax mu bëgg a jokkal Maajoor jokkal leen ak Paate, tax na nanguwul jotaay ba jeex. Faamara ne ko: "Paate, jaan ndaw na lool, waaye nag dangar jàng ca biir." Paate ne ko: "Faamara, dangaru jaan jaaxalul muus, ndax fu mu ko màttee moo koy moccal boppam." Faamara ne ko: "Nekk gi ma nekk seen biir lan la la yàqal? Yàqalu leen dara, ndax bu ginax doon xumbal ñag boo gis muy xooy." Paate ne ko: "Ginax saa bu daggee caqu muus ñag baa fa jege." Faamara ne ko: "Paate, melax gaaw na lool, waaye nag yóbbuwul wërsëgu kàkkatar." Paate ne ko: "Ay xale bi, xale bi, yaa ngi wax rekk, waaye nag dina màtte am du màtte, dugalal sa loxo nga xool." Faamara ne ko: "Paate, mbir balaa màtte xanaa dina ŋaaŋ, lu ŋaangul du màtte." Paate ne ko: "Ah xale bi, kutu mbëtt de wee bu damm xaj na ci." Faamara ne ko: "Paate, ku foofal mbëtt roccil bar." Paate ne ko: "Ba nga déggee ñu naan mbëtt mën na ndox, ndox mu tàng ma taxul woon ñuy wax. La jig mbottu ca ndox ma jigu ca ginax." Faamara daldi muuñ ne ko: "Paate, sàmmkatu mbott moo xam ana ban moo cay soox." Paate ne ko: "Xale bi, xale bi, bëgg yàpp bum la taxa wannub siñeel."
Faamara ne ko: "Yow moom xeebu nga di, kon siñeel nga. Man de dama naan la bëgg yàpp bum la tax ngay galgal aw ñay." Paate ne ko: "Rëbbu ca coow la, kuy xool la ca ginnaaw sox bu tàkk doo fital." Faamara ne ko: "Kuy tëru kuy teggee ci ay." Paate ne ko: "Billaay, boo xamoon li lay yot dinga bàyyi lii ngay yot." Faamara ne ko: "Waaye Paate, képp kuy yot du sëqët." Paate ne cell ba yàgg, ne ko: "Xale bi, wiiri wiiri jaari ndaare." Faamara ne ko: "Wiiri wiiri dinañu daje." Paate ne ko: "Jiital naa yàgg sama diggante ak yow." Faamara ne ko: "Yal na yàgg agsi tañu fekkee ko, kon yàgg dinañu àtte." Paate daldi wan ginnaaw Faamara ak mer, di waaxu waaxu yu tàng jër, wutaliwaat ca biir dëkk ba. Faamara taxaw ab diir, wan ginnaaw Paate, wutali biir àll bi ngir continuer ab rëbbam. Ana fan la ñaari jëmm yi di mujjee? Fii lañu yemale épisode 45 bi, di leen jox dig daje épisode 46 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.